جسبت يا جليل عام جيسسي، جاورت يا جميل عام جمسسي، خطاب إلى رب سكور من جير سكور.
Su ngeen gisee jotaay bii, xam ni ndigal jóge na ci Serigne Mountakha Mbacké Bassirou mi ñuy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Waaye tamit ndigal jóge na ci Serigne Sidi Mbacké moom Serigne Abdou Lahad mi nga xam ne moo toogee jotaay Serigne Abdou Lahad Mbacké, ñu koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Tamit egsi fii ci Serigne Cheikhouna Mbacké moom Serigne Sidi mu Serigne Abdou Lahad Mbacké. Bés bi nga xam ne si moom la ñuy waajal muy le 27 juin, ñu ciy màggal ki nga xam ne si moom mooy jàmbaari l'islam ja, jàmbaari Xaadim Rasul ja, Cheikh Abdou Lahad Mbacké. Yokkub jumaa ji Cheikh Abdou Lahad, daaray kaamil Cheikh Abdou Lahad, autoroute bi Cheikh Abdou Lahad, waaye aynu rahmati Cheikh Abdou Lahad, ba noppi jël lépp loo xam ne si lu jag la, lu baax ci dëkk bi mu indi fi, waaye lépp loo xam ne si safaan la ci dëkk bi mu génne. Kookoy Cheikh Abdou Lahad Mbacké. Moom la ñuy waajal le 27 juin. Waaye sëtam bu baax bii di Serigne Cheikhouna Mbacké moom Serigne Sidi mu Serigne Abdou Lahad di ko amal fii ci Touba Aliya, di ko fi màggal. Waaye bés bi nag li ci am mooy da koo jël jagleel ko jàmbaare Xaadim Rasul Cheikh Ibrahima Diop almashari, muy jàmbaar joo xam ne si kenn ku nekk xam na ko ci taxawaayam ci yoonu Cheikhul Khadim. Serigne Cheikhouna Mbacké jël bés bi tuddee ko ko, muy bés boo xam ne si kon bés bu màgg la. Danañu jël kàddu gi jox ko ki nga xam ne si moom mooy Serigne Djili Jaxate, moom mooy wax ci turu mbokk yi ak xarit yi ak am di jàmm yi. Waaye danañu jël kàddu gi tamit jox ko ki nga xam ne si moom mooy Serigne Moustapha Diop, moom mooy wax ci turu njabootug Serigne Ibrahima Diop almashari yu. Waaye tamit danañu jël kàddu gi jox ko ki nga xam ne si moom mooy Serigne Fallou Sène, moom mooy wax ci turu daayira yi ak ñi nga xam ne si ñoom ñooy waa gox bi. Waaye danañu jël kàddu ki tamit jox ko ki nga xam ne si moom mooy Soxna Ndey Tine, moom mooy wax ci turu soxna yi, waaye moom mooy wax tamit ci ñi nga xam ne si ñoom ñooy waa waañ wi. Waaye ki nga xam ne si moom mooy Serigne Alamine Gaye, moom mooy wax ci turu Serigne Cheikhouna Mbacké. Su paree danañu jox Serigne Cheikhouna Mbacké mu tëj li nga xam ne si moom mooy jotaay bi. Kon xam naa ne dañuy jël kàddu gi rek jox ko ki nga xam ne si moom mooy Serigne Djili Jaxate.
Ñëpp di wax si turu sëñ Cheikhouna mii toog, moom sëñ Sidi moom Cheikh Abdou Lahad Mbacké. Ah, sëñ bi nag nee na mi ngi woo njabootu ñi nga xam ne ñoom bokkal maanaam ñëpp, mi ngi leen di woo si bisu Cheikh Abdou Lahad Mbacké bii. Mi ngi woo sëriñ Mamor Mbacké moom sëñ Moustapha Fadilou, mi ngi koy woo ak njabootu sëriñ Fallou gépp. Mi ngi woo sëriñ Jili Mbacké di sët sëriñ Aliou Mbacké ak njabootu waa kër sëñ ak njabootam ak waa kër sëñ Aliou Mbacké gépp. Mi ngi woo sëriñ Abdou Latif Mbacké moom sëñ Modou Fati Xari, di woo sëñ Abdou Rachakh Mbacké, di woo sëñ Abdourahim Mbacké ak sëñ Abdou Wahab Mbacké ak njabootu sëñ Massamba gépp, mi ngi leen di woo. Mi ngi woo tamit si bis bii sëriñ Sidi Boussa di sëtu sëriñ Mbacké Boussa, mi ngi koy woo ak njabootu sëñ Mbacké Boussa gépp. Mi ngi yëgal bis bi sëriñ Moussa Diop di sëtu sëñ Ibrahima Diop almasari, jàmbaari sëriñ Touba gi, ak njabootu sëñ Ibrahima Diop almasari gépp. Mi ngi woo sëriñ Alamine Gueye di sëtu sëñ Mohamed Lamine Gueye ak njabootu sëriñ Mohamed Lamine Gueye gépp. Mi ngi woo sëriñ Moustapha Silla moom sëñ Fallou Silla ak sëñ Abdoulahat Silla ak njabootu sëriñ Góora Silla gépp, mi ngi leen woo. Mi ngi woo sëriñ Jili Jaxate di sët si sëriñ Mbay Jaxate ak njabootu sëriñ Mbay Jaxate gépp. Mi ngi woo sëriñ Abdoulahat Sarr di sët sëñ Ibrahima Sarr jàmm sëriñ Touba ak njabootu sëñ Ibrahima Sarr gépp, mi ngi leen di woo. Mi ngi woo sëriñ Abdoulahi Diouf di sët si sëriñ Thierno Diouf ak njabootu sëriñ Thierno Diouf gépp, mi ngi leen di woo. Sëriñ bi nee na mi ngi woo sëriñ Moustapha Ndiaye ak Cheikh Ousmane Ndiaye di sët si sëriñ Darou Assane Ndiaye ak njabootu sëriñ Darou Assane Ndiaye gépp. Sëriñ bi nee na mi ngi woo sëriñ Maam Thierno Fall di sët sëriñ Baye Fall ak njabootu sëriñ Baye Fall gépp. Sëriñ bi nee mi ngi woo sëriñ Fadilou Guèye di sët Mambay Guèye, mi ngi koy woo ak njabootu Mambay gi yëpp. Mi ngi leen yëgal tamit nag si ñoom ñooñu si njàngum alxuraan lañ si man ak njàngum xasaayit ñu def ko. Woo sëriñ Fadilou Guèye surtout sëñ Mabey Guèye, mi ngi koy woo. Sëriñ bi nee na mi ngi woo sëriñ Dëkk Ñang di sët sëñ Mor Fadiama Ñang ak njaboot sëñ Mor Fadiama Ñang gépp. Sëriñ bi nee na mi ngi woo képp koo xamante ni mi ngi tuddoo baatu laa ilaaha illallaah Muhammad rasulullah, ndax Cheikh Abdou Lahad Mbacké islam la doon liggéeyal, lu waaye man si alxuraan, si njàngum alxuraan ma def ko ak njàngum xasida. Nee na jërëjëf.
Di leen siyaare. Ñoo ngi fii kër Sëriñ Cheikhouna ibnu Sëriñ Sidi mu Sëriñ Abdou Lahad, nekk ci wàccaayu màggalu Cheikh Abdou Lahad gi.
Sëriñ Cheikhouna jël bis bi cërale ko Cheikh Ibrahima Diop Almasari yu ñu jëlee ndigal ci ab xalifaam muy Sëriñ Cheikh Ibrahima Diop Almasari yu mu jaaree ko ci jëwrinam Sëriñ Cheikh Bayda Diop, xalifa Sëriñ Mbacke Diop Kalsaan. Ñu ñëw fii ànd ko Sëriñ Moussa Diop Almasari yu di wax ci kàddu kër Siraaj Almasari yu. Ñun nag ñoo ngi woo ñëpp, képp koo xam ne ab san nga ci kër gi, moo xam noo ci sotoo wala nga ci ay taal ab taalibe, moo xam foo ci mën a jokk wala ngay ab soppe, ñoo ngi lay woo ci bis bi nga xam ne Sëriñ Cheikhouna da koy defal Cheikh Abdoul Ahad, jël lépp cërale ko sunu jàmbaar ja Siraaj Almasari yu. Ñoo ngi sàkku seen teewaay yéen ñëpp. Wasalaamullahi taala wa barakaatu.
Daayira yi ci la ñuy woote. Ñun ñi nga xamante ne si ñooy soppee Sëriñ Cheikhouna ca taxawal daayira bi fii ci koñ bi, maanaam woote bi ci ñun la jëkkee. Daj ñi nga xamante ni si nag ñoo yor mbooleem daayira bu nekk ci koñ bi, ndax ku nekk ci ñun jël nga sa kàddu seede ne Sëriñ Cheikhouna lebal na la loo ko mënta fay. Bisam ñëw na, muy bisub Sëriñ Abdou Lahad bii. Kon képp koo xamante ne si yaa ngi dégg suñu kàddu, maanaam mooy sab soññee ci liggéey bi. Muy waa Ndakaaru ak waa Ngaay ak yeneen soppe yi nga xamante ni si ñoo ngi ci réew mi. Képp koo xamante ni yaa ngi dégg suñu kàddu daal, xamal ne ñoo ngi lay ci woo bu baax a baax. Waa Ndakaaru it ñoom gis nañ seen pëseef, ak waa Ngaay ñoom ni nga xamante ni si noonu lañuy taxawoo liggéey bi. Kon bu ko defee ñoo ngi ciy soññ ñëpp. Kon loolu mooy ndigal li. Mbooleem daayira boo xamante ni si yaa ngi ci koñ bi ak bépp fédération bu nekk ci koñ bi, ñëpp waa kër Sëñ Cheikhouna la. Kon nee na moom mu ngi woo ñëpp. Bu ko defee li mu bëgg mooy ñu commencé ko def ko na nga xamante ne si noonu lañ ko daan defee, teel a taxaw taxaw liggéey bi yëpp. Ndax moom bis bu set li muy wax mooy ñëw leen ñu liggéeyal Serigne Touba. Nee na kenn defalu ko dara, képp ku def sa bopp nga defal. Ca kër ge kër ñëpp la, kër Serigne Touba la. Kon mu ngi ciy woo ñëpp. Kon ñoo ngi woo mbooleem daayira bu nekk ci koñ bi ak mbooleem daayira boo xamante ni si yaa ngi biir Touba, ndax mën na ne ñëpp soppee Serigne Cheikhouna lañ. Suñu limee rek dinañ juum, waaye daayira bu mel ne Miftahul Nasri ak Sahada ak daayira Serigne Ami Lay, daayira Serigne Sarax Pen ak daayira Baye Fall yi nga xamante ni si daanaka lu bëree bëri ci kër gi ñoom dañ koy taxaw, ak yeneen daayira yi nga xamante ni si ñoo nekk ci koñ bi yëpp, ak fépp fu daayira nekk ci biir Touba daal.
Muy màggalal maamam di ko def nag toujours ci Touba Alieu gi. Maa ngi ci woo sama mbokki jigéen ñëpp. Maa ngi koy woote nag ci turu soxna Maguette Kane, ndax moo fi waroon a toog, moo tax ma toog fi. Maa ngi koy woote ci turam. Maa ngi woo ñëpp nag, di ci jiital nag soxna Kondaama Bey Touba Alieu, di ci jiital soxna Jama Ñang moom tam ak mbootaayam Touba Alieu. Maa ngi ciy jiital soxna Maam Jaara Mbay Touba Guédé kaw, di ci jiital soxna Ndumbe Ñang Touba Guédé moom tam, di ci jiital soxna Xadi Mbeng Touba Alieu, di ci jiital soxna Faat Ja Touba Guédé kaw gële moom itam. Maa ngi woo ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen ñaan nag bu bis baa ñu ñëw ànd ak sëñ Seexuna Mbàkke màggalam gi, màggale ko ko ni mu ko bëggee, ndax sëñ Seexuna Mbàkke moom ku dem mu dem, ku demul mu dem. Yàlla daa dogal nag mu di ko defal maamam ji, dañ ko daan wàlliyaan ca dëkk bi, tey mu koy def fii. Ñun ñëpp nañ dagg suñu itte ñëw fii ànd ko ak moom ba màggal gi jeex, ndax defuñu leneen lu gën a ñor lool. Kon naaw bi maa ngi lay ñaan nga woo sa mbootaay gépp ngeen ñëw ñu ànd ko nañ ko daan ànd. Barke sëñ Touba.
Bu ngeen gisee image yi ngeen xam ne bis bi nga xam ne moom la ñu daa baaxoo defal Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, te Serigne Cheikhouna Mbacké moom Serigne Sidim si Abdoul Ahad di ko def fii ci Touba Aliya. Bis boobu moo dellusiwaat yemook le 27 juin 2019. Sëriñ bi di ci woo mbooleem ñi nga xamante ne ay am di jàmmam lañ, di ay xaritam, di ay soppeem, fu waaye mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Waaye nag di ci jiital njabootu Serigne Touba gi yëpp, li ko tàmbalee ci Cheikh Mouhamadul Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadul Mourtada ak mbooleem bunti këri Cheikh Serigne Touba yëpp, moo xam dañoo ne ci biir Touba ak li ko wër yëpp. Sëriñ bi mi ngi koy yëgal ñëpp, di ci woo ñëpp, fu ab soppeem nekk wala xaritam wala wëllëreem tam seq kook yow, mi ngi lay yëgal bis bi, di la ci woo, di la ko fàttali, ndax bis bi amul lu dul moom, ndax Sëriñ Abdou Lahad moo ko boole ci Serigne Touba, te lépp lu muy def rek Sëriñ Abdou Lahad moo ci jiitu. Moo tax mu ci soñ ñëpp, mbooleem fu nitam nekk rek mi ngi la ko yëgal bu baax a baax.
Waaye di ci jiital it mbooleem ñi nga xamante ne dañoo ne ci biir réew mi ak bitim réew, moo xam Brésil la, moo xam Argentine la, moo xam Espagne la, moo xam France la, moo xam Italie ba Gabon, mboolem fu ab soppeeb Sëriñ Seexuna nekk wala ngay taalibe, mboolem dayre yi ne foofu yëpp, sëriñ baa ngi leen ko yëgal, di leen ko fàttali, di leen soññ bu baax a baax a baax comme nañu ko daan defee, di ñaan ñu daje cee ngërëmal Sëriñ Tuubaa. Naka noonu it mi ngi ko yëgal kilifaam, mbooleem famille ñi nga xam ne ñoo sant Amar, ñuy wax waa Gaddiyel, te Sëriñ Mourtada Amar mi nga xam ne mooy buntam foofa, sëriñ bi mi ngi jël yëgle bi di ko jaarale ci moom, mu jot lil ko mbooleem mbokkam yooyu nga xam ne ñoo féete foofu yëpp. Sëriñ baa ngi leen yëgal bis bi. Naka noonu Sëriñ Omar Baas mi nga xam ne day kenn ci moom, di xaritam, léppam, nga xam ne yàgg naa jëf ci bis bi, sëriñ bi nee na mi ngi koy yëgal, di ko fàttali, di xam ne bis bi bisama, ak mbooleem ay xaritam ak ay am di jàmmam. Naka noonu Sëriñ Maam Cheikh Gaye moom Sëriñ Alamine Gaye ca Ndakaaru, di xaritam, di léppam, sëriñ bi nee na mi ngi ko yëgal bu baax a baax, di ko fàttaliwaat. Naka noonu Sëriñ Amin Mbàkke mi ngi koy yëgal ak mbooleem waa kër Sëriñ Basiiru Mbàkke gépp, di jaarale yëgle bi ci Sëriñ Amin Mbàkke moom. Naka noonu waa famille Mass Ndiaye Pikine ak waa kër Maam Ndiaye, sëriñ bi nee na mi ngi leen koy yëgal baax a baax a baax, di ci sàkku seen teewaay comme ni ngeen ko daan nañ ko daan defee. Naka noonu sëriñ bi nee na mi ngi koy yëgal mbooleem xarit yëpp, baywut kenn, baywut fenn, baywut ñenn.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu bépp jullit. Lii ko bokki taalibe yi waxee rek, noonu rek la demee, kenn mënutu cee dolli dara. Xanaa nag di waajal suñu bisu jàmbaar ja, Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, nga xam ne ku ni war naa mën a waajal bisam, ndax Sëñ Tuuba moo ca waxoon wax ju réy ja, waxoon ni am naa ci moom yaakaar, te yaakaar jooju ku ne xam na ne yaakaar ji tasul, te it ñu nit ci biir yaakaar jooju rek la ñu bokk. Kon nag mënuñoo am bis bu ëpp bi, bis bu ëpp bii, mënuñoo am bis bu gën a rëy bi bis bi. Kon nag lu nu am danañ ko ca def, lu nu waaye joxe dañ la ko ca defal. Kon nag su ko defeet, noo ngi koy soññ bokki taalibe yëpp, ku nuy lebal na nga ñëw lebal nu ci, ku ne fayit dana nga ñëwal fay nu ci. Bis bii daal la ñu am daal, ku nu ko jàppal nu jàpp la, ku nu ko xeebalit.
Su ngeen déggee kàddu yi nga xam ne si moo fi yëkkatiwu ci ñi nga xam ne si ñoom la ñu fi jox kàddu, ñuy woote bés bi nga xam ne si mooy le 27 juin, di dëppook alxamis, di bésub Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Bésub Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nag, bu ñu ko wootee, xam nga ni njàngum alxuraan moo cay jiitu, xasida, salaatu ala nabi, istixfaar. Suñu xëyee ca bés ba, moom lañ cay jiital. Waaye bu ñu demee ba gannaaw tisbaar it, danañ def li nga xam ne si moom mooy bernde yi. Waaye tamit suñu demee ba li nga xam ne si mooy ci ngoon gi, bu ñu julleegee ba pare, danañu amal li nga xam ne si moom mooy cérémonie bi. Ñu ngi ciy woo mbokki yëpp, di ci woo mbokki jullit yëpp, di ci woo mbokki taalibe yëpp. Olof yi nag dañuy faral di wax ni waxkat bu taawloo muuma yaakaaram tas na. Ñu ne lu tax? Ñu ne ndoona laa tax. Waaye Sëriñ Cheikhouna Mbacké mu Sëriñ Sidi mu Sëriñ Abdou Lahad Mbacké Balla, loolu dalu la, ndaxte yoon wa sa maam ja xàlloon, yoon wa nga xam ne si la sa waajur wa xàll, yoon woowu rek nga fas yéene xencu, fas yéene caa daar, fas yéene caa jaaral ñi nga xam ne si tamit ñoom ñoo la topp. Kon Mbacké Balla, ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi loolu te wér. Ñu ngi ciy woo mbokki jullit yëpp, di ci woo mbokki taalibe yëpp. Képp koo xam ne si soppeb Cheikh Abdoul Ahad nga, ñu ngi la ciy woo. Képp koo xam ne si soppeb Serigne Cheikhouna Mbacké mu Serigne Sidi mu Serigne Abdoul Ahad nga, ñu ngi la ciy woo. Ñu ngi koy amale fii ci Touba Aliya le 27. Bu ñu xëyee la ñu koy amal ba bët set dañu koy fanaane. Kon ñu ngi ciy woo mbokki julli yëpp, mbokki taalibe yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
جسبني الأكرم عام ألسسي وقادني كرمه في مصصي.